Kay ñu dalal Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ñanaaw ga ca frontière bu Sénégal ak Guinée Bissau, musiba mbaba kumba am na fa démb. Bi Le Quotidien, ay doomi Guinée Bissau yu jege woon Guinée Bissau doon dem ca siyaara bu Thierno Amadou Balde ca Médina Gounass ñoo doon jàppanteeg douane bu Sénégal ca frontière ba. Gaa ñi dañoo yegsi ca frontière ba, douane bi ne leen bala ngeen di dugg da ngeen di joxe passe avant, mu di këyit wuy jar 500. Gaa ñi ne duñ ko fay. Coow li ne kurru ca poste frontière ba, douanier ba sonn ci coow li tëkku ñu ko doon def, tax mu génnee fitalam, bëggoon a fital ci kaw. Gaa ñi daw song ko, doon xëccoog moom fital ga ba benn bal rëcc ci am kenn ku mu dal ci ñoom ba mu faatu. Yéenekaay bi nañu am na ñeneen ñu ci jëlee gaañu-gaañu, ci ñooñee ñett ca ñoom seeni gaañu-gaañu mitti gu mu mitti tax na dañ leen a mujj rawale ci hôpital régional bu Tambacounda. Am na it ay wata yu bari yoo xam ne ay transporteur Sénégal ñoo leen moom, ñu gaare woon leen ca frontière ba, dañu leen a yàq ba ñu yàqu yaxeet. Le Quotidien nañu li am démb ca frontière ba ci yor yor gi moo di feu sans frontière. Réew mi Quotidien nañu li faatu ca jàppante ba romb na benn doomu aadama, ñaari doomi aadama ñoo ca dee. Njiit réewum Sénégal di Macky Sall ak njiit réewum Mauritanie di Mohamed Ould Abdel Aziz ñu lalal leen tapis rouge, ñu cay dox doxinu fashion, ay alkaati dar leen. Photo bi moo nekk ci xët mu njëkk Soleil national. Yéenekaay bi nañu démb la woon ci ngan gi président Macky Sall di amal ci réewum Gànnaar. Ba mu yeggee, naataangoom Abdel Aziz moo ko teeru. Soleil national nañu li ñu naan tombe waral ay gaaf moo ci am, ne bi Macky Sall di jàpp ngan gi ci Mauritanie, booba fekkagul sax garde côte Mauritanie doon jàppanteeg moo li Guet Ndar yi ba Fallou Sall faatu ci diggante Sénégal ak Mauritanie. Yéenekaay bi nañu ñaari réew yi li ñuy sàkk moo di apaisement, maanaam ak dal. Nañu dali ci La Tribune mi xëy dali ci layob caisse d'avance bu mairie bu Ndakaaru. Yéenekaay bi nañu coow li état bu Sénégal mucc ci koppar yu ump ko woon, ndax état bi boole woon na ko ci nomenclature budgétaire am ba bindoon ko ci journal officiel bi. Avocat Khalifa Sall yi ñoo ko junju ci audience ba démb ca tribunal ba. Walf Fadjri nañu tribunal jaxoon na démb, ndax avocat ñoom Khalifa Sall yi ñoo fa doon sermoné sus président Malick Lamotte, maître Ousseynou Fall, maître Ndeye Fatou Touré, maître Amadou Ali Kane. Ñoom ñëpp wax nañu président Malick Lamotte luy tàkk te du fay. Nee nañ ko ñun ay avocat yu libre lañu, xam nañu li ñu war, du yow yaa ñuy wax li ñu war a def ak dañu watal yoon yu ñu war a jaar. Tojoo fu bari, monsieur le juge, sab carrière guddul. Vox Populi nañu caisse d'avance baa ngay bëgg a bari mbooloo, ne ci 11 fan ci layo bi la ñu toll, waaye Khalifa Sall dugal na Abdou Mbow ci caisse d'avance bi, Idrissa Seck dugal na ca Macky Sall. Ci xët mu njëkk journal bi, Idrissa Seck nañu fa magistrat yi dañoo war a woolu Macky Sall mu wax leen lu mu ak nu mu laale ci caisse d'avance bi, ndax dégg nañu Khalifa Sall mu ne Macky Sall laal na ci, na Macky dem tribunal wax ndax laal na ci am laalu ci. Les Échos nañu turu Macky Sall wi ñuy jaabaajonge ci tribunal ba di wax naan ñam na ci koppari caisse d'avance beeg ñamu ci. Idrissa Seck nee na Macky Sall na dem tribunal leeral li ñu koy waxal. Premier ministre bu Sénégal di Mahammed Ibn Abdallah Dionne, Idrissa Seck wax na ko lu jar xar suuf si dugg ci. Yidi nee na Boun Abdallah bandal la, fu ñu ko jëmale rek mu jëm fa. Bu ko président ne woon demal toog ci télé bi ne jant bi sud lay fanke, mu def ko. Xaayaan ku dégg séeréer la wolof wax. Séeréer bi di Pape Songe Diouf xëy na song ak doole journal Direct Info. Honorable député Pape Songe Diouf, maire bu ngay xox, xëy na di sàkku ci gaañ ñi mu bokkal mouvance présidentielle bi ñu ànd akuk dal, gën a booloo, boole seen doole te xam ne ñoo ngi jëm ci élection mu di présidentielle yi 2019 yi, te du ay élection yi caaxaan. Pape Songe ne bu ñu booloo mbindeef mënuñu fee jëlee, kenn mënaluñu dara, te lu ñu song dañu koy daan, waaye bu ñu féewaloo tasaaroo du baax ci ñoom. Gars yi APR yi jóg di song directeur de cabinet bu président di maître Oumar Youm. Pape Songe Diouf ne fa ñu joxoñ du foofa, gaa ñi dañoo juum. Bilan bi ñu def ci bopp réewum Sénégal mu ne lu neex a défendre la, ndax président Macky Sall lu rëy te rafet la liggéey ci réew mi. Réew mi di Sénégal, source a nee nañu ñoo ngi fii séentu 400 watay bus, ay bus yu seen wàlla, waaye yéenekaay bi nee nañu projet boobee bari na kumpa yu ci am, kenn tane wula ci nan lañ koy doxalee. La Sénégal nañu réewum Chine caaxaanewul partenariat économique, mu di jëflante ci wàllu koom gi dox diggam ak Sénégal. Réewum Chine dugal na ci Sénégal 104 milliards. Juróomi match amical Sénégal dina ko football ngir waajal Coupe du monde Russie 2018. Xibaar baa ngi ci xët mu njëkk Stade yéenekaay, mu di xibaar bu mu nangoo ci Boun Daouda Diop. Stade tegal ñu ci ne talaata jii di ñëw dinañu xam lu wér péng ci programme mu gaynde yi.
Waaw turandoo, karo bu baax nu muy mel?
Soo jëndee karo.